Damaa def ci vidéo kii ci Macky Sall mi, ay patriote taxaw di ma ruube quoi, naan ma noo focusal, da ngeen a soof, yéen a tax ñu koy ñu yëg lii. Ñun dañuy topp information. Ñun Seydina Ousmane Sonko dañ koo fonk ba fépp fu ñu gisee nit di ko fenal dañ lañ taxaw déglu la ba nga pare. Boo paree, bu ñu amee ay argument ñu mën a démonter say fen, dañ koy démonter.
Naby Vision.
Ndax Macky Sall mi démb maa waxoon ci moom, tey maa ñëwaat wax ci moom, parce que du n'importe qui. Moom moo nekkoon président du Sénégal, nekk ci sécurité bi, nekk fépp, xam lépp ci Sénégal. Kon bu demee ba taxaw ñu koy tàllal micro muy fenal Seydina Ousmane Sonko ci li nga xam ne moom la génnee ci affaire de économie dëkk bi, ni ñu ko caxat caxatee, sàcc xaalis bi, def ci lu leen neex, mu taxaw te carrément ne da koy weddi. Yow xanaa xamoon ne yow monde entier ñëpp xam nañ ne que carrément manipulateur nga, ndax da ngaa manipuler, manipuler ba manipuler banque yi, banque internationale nee na manipuler. Gouvernement bi tegagu fi sax benn 9 mois, benn un an tegu ko fi, banque yi commencé di ko féliciter ndax transparence bi mu woote. Ngeen nekk Sénégal fu nekk ngeen gas fa, def fa li ngeen fay def, ñun ñu koy suul, ngeen ne noonu duñ ko suul. Bu leen ñu fontoo, yéen ñiy fag focus nag, focus leen. Man du ma may benn opposant muy taxaw tey télé wala muy taxaw fii tey instant di jéem a ruube li nga xam ne mooy législative yi, ndax mënuma concevoir gouvernement boo xam tey instant ñëw na fi, dafa ko fi un an, soxla appareil yëpp pour liggéey Sénégal. Yéen ngeen indi fi plan, moom mu indi fi projet, indi ay solution, mu war a am résultat d'ici quelques années. Sénégalais yi war cee jàpp. Yéen opposants yi nga xam tey instant toll da ngeen doon xeex yéen ñëpp Macky Sall, te yéen a tourné tey ne da ngeen di ànd ak Macky Sall. Yëfu naa fekk yooyu mooy lan? Ba pare ñu ne kenn du ko wax. Loolu Tata Maimouna Bousso dañu koy may, parce que am na leen loo xam ne mënatuñ ko seetaan. Manipulation bi ça suffit, doy na, parce que Sénégal dafa toll ci ay guddi yoo xam ne dafa métti fépp.
Naby Vision.
Te pour Sénégal mën a neex d'ici quelques années, il faut que ñu jàppale gouvernement bi, jox ko majorité à l'Assemblée nationale. Sàcc yi nga xam ne ñoo sàcc alal réew mi, ñu delloo soir ale par force. Macky Sall mi nga xam ne moo rey doomu jàmbur tey muy taxaw di fen, moom moo rey doomu jàmbur tey instant nii rajo ay nit, def leen lu leen neex ba pare wëlbatiku ànd ak njabootam dem fa leen ne. Il faut que ñu ñëwaat fii nii leeral li nga xam ne mooy xaalisu askan bi ñu leen joxoon, fan lañ ko def. C'est quoi le problème? Macky Sall taxaw ci monde bi di wax lu ko neex, fu ñu ko tàllalee micro mu fenal ñu. Mais bu ñu fenalee duñ taxaw weddi fen yi mu fenal. Majorité écrasante à l'Assemblée nationale la ñuy am. Bépp opposant boo xam ne tey laaloon nga ci xaalis bi wala def nga loo xam ne Sénégal tey instant justice daf laa war a topp, barki Seydina Muhammad dañ lay topp, amul tax demal ma ñëw. Parce que yéen tey instant nii lu ëpp tuuru bu ngeen yàq dëkk bi, tax tey courant yi cher, ndox mi cher, lépp cher. Tey instant nii mu lenn seen mal gouvernance moom moo ko waral. Ñii pare pour defar loolu noonu, tey pare pour delloo si wàll leen, ngeen ne du fi dal. Barki alxuraan bu nga ko waxee waxu leen dëgg. Ñun ñu ngi fii di leen xaar, lu ngeen fi wax ñu suul ko. Te législative yi ñu ngi leen di xaar. Yow Macky Sall, bu fekkee am nga lenn looy wax, ñëwul wàcc aéroport Blaise Diagne wala nga wàcc aéroport Léopold Sédar Senghor, nga ñëw nga campagne. Barki alxuraan bu boobaa ngay xam ne que carrément xoolal la la Aïcha Camara def, lu ko raw ñu la koy dencal.
Mbokk yi, Macky Sall nee na tout est vert au Sénégal. Moo ma expliqué leen nag, xam naa yéen a ma gën a xam sax. Macky Sall dem na ba Europe jëli fa ay armes yoo xamante ne pour ay mala la, te ku ne xam ne mala li koy rey reyul nit, maanaam li rey nit reyul mala, maanaam deru mala bi moom moo gën a fort, moo gën a kii. Bal bi rey mala, boo ko dóoree nit day bët ba génn ci biti. Xale ba nekkoon Kër Massar loolu lañ ko reyee, te waa tubaab bi fa mu ko jëlee confirmé nañu Macky Sall fii la jëndee armes yi ak lacrymogènes yi bon yi ak yeneen ak yeneen yi mu doon def yëpp, yéen ci teg seen bët. Donc loolu leer na. Léegi tout est vert bi da leen bëgg expliquer ne yéen li ma leen naroon dëgg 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 amul. Loolu tax mu ne tout est vert, maanaam li ngeen am ak cant la, parce que li ma naroon ci yéen bu pare woon, maanaam ab royaume la Sénégal di doon, moom ak famille am ak famille yu jabaram.
Naby Vision.
Loolu la leen bëgg a wax. Li ci des mu clé bi nag, li ko tax a jóg dëgg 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 mooy dafa wax ne que damaa ñëw ci la ñëwaat ci langue politique gi pour que Pastef du am majorité bi mu bëgg, majorité absolue mooy 99 députés. Mais daf leen dafa sàcc film bi, parce que daf leen bëgg wax ne 99 députés bi mu ngeen xoolee ba waa ji am ko, man dañ may jël si. Xam nga moom tapet la, poltron la, moom day tëdd sax di tiit. Waaw, maanaam 99 députés yooyu lay tiit ne bu bis bu ñu ko amee dañuy woo Macky Sall mu ñëw ak minute atte sàcc yi nga xam ne ñoo fi nekk. Léegi moo tax ma bëgg ngeen bañ a jaawale. Waaw, moom loolu rek a tax a jóg, moom député yi rek mooy problème, parce que xam ne dañ koy jëli. Donc kon xeex bi foofu la. Bu dee mbirum audit yeeg yooyu, UEMOA moo ko santaane. Bala ngaa toog da ngay xool situation dëkk bi. Li UEMOA digle woon dépassé na ko di dem, maanaam sous endetté la leneen Macky Sall indi, toroxal dëkk bi la def. Waaw, loolu moom juru sax ñu ci ñëwaat, parce que bu koy wax it moom yow bon juru nga ci perte sa temps. Corps de contrôle li ñu def yëpp ci jamonoom la, di 2019 2023 la. Kon donc ñii sax ñii fi nekk sax ñoom li actionné gun corps de contrôle lee waxoon na leen ne moo ci teg cooncaam, loolu leer na.
Donc ay mbiram ak ñaawteefam leer na. Léegi ci patriote yi rek la des ak gouvernement bu bees bi ñu lijjanti la. Waaye ñu wax ne nag CREI bu ñëwul fii dara du fi sotti de, parce que gars yi mënoo leen a jàpp ci nii de, ñi ngay jàpp du dara, asaka lay doon.
Naby Vision.
CREI yi kon moo mën a war a def liggéey bi, parce que CREI bu fi nekkoon instant yi nii lépp jag na. Kon 6 à 7 mois yi ñu fi nekk, kon ba tey lépp féetu na ko de, alal yëpp jël si na. Donc kon loolu moo nag mooy mbir mi de. Mais affaire de démocratie ak nañ ko kii fair play ak nangam nangam, walaay lijjantiwul mbir mi. Ayca, li ci des nag nañ bañ a nañ ba patriote yi moom nañu am fulla ak fayda rek ba waa APR rek kenn képp ku leen jege buñ fi campagne. Waaw, jàmmi campagne daal bu ñu ko fi amee, loolu mooy wax ji. Waaw, mun ñoo yab toll na sàcc suñu alal ñëw ne di jéem a làkki daa daal ci lañ nekk ak yàq der geeg yooyu, mais yooyu c'est peine perdue. Donc voilà, en gros loolu lañ ci am luñ ci.
Salaam gars yi, donc ñun ñëpp gis nañu projet Pastef bi tey, premier ministre bi nu mu ñu ko wone. Ñun ñëpp nangu nañ ne Sénégal dina développer incha Allah ci kattanu Yàlla, ci jàmm, ci dal ak ci dëgg. Avant tout nag damay ñëw wax quelques mots rek. Dama dem sànq lire ci post Facebook Ayouba Faye mu ne Bougane dafay def conférence de presse. Ngir Yàlla, patriote yi, ñun suñu yoon nekkul ci loolu. Bu ci kenn wax, bu ci kenn yoonam kenn nekk, buñ ko partagé, suñu yoon newu si. Nit ki am na droit def lu ko neex. Donc nañu focus quoi, focus bi na kon ni foofu. Su ma paree foofu damay dellu si waat ci projet bi di projet Pastef. C'est pas parce que 2050 la ñu wax, 2050 la ñuy xaar pour Sénégal, non, étape par étape la. Gis nga dëkk bi balaa 3 ans di ngeen gis changement bu rëy a rëy rëy. Loolu man maa leen ko wax, parce que kuy liggéey ak kuy foo bokkul. Ñii dañuy liggéey te kenn du fay wax bàyyi jëf. Kon nañu gën a concentré wu, gën a mën a sensibiliser nit ñi, gën a mën accompagner gouvernement bi ba seen projet bii nii vraiment mën a prospérer ci réew bi di Sénégal. Donc vraiment loolu amoon lu ma ciy wax. Kon gars yi nañ ci gën a focus.
Naby Vision.
Su ma jógee ci loolu nag, benn mbir mu ndaw laay tontu kii di Cheikh Yérim. Vraiment dañ ma ko partagé sax, te ñi ko partagé yëpp dagg dama leen bloqué, mais il faut ma tontu waaj parce que dama dégg mu ne patriote yëpp ay fenkat lañ, maanaam saaga na képp ku bokk ànd ak Pastef, ku leen votel ñëpp saaga na leen. May xamal nag Cheikh Yérim, waxoon naa ko ci benn vidéo di ko ko waxaat. Cheikh Yérim Seck, yow bu ñu demee ubbi sa casier judiciaire, li ñu ciy fekk mooy Cheikh Yérim Seck violé, condamné à 3 ans de prison. Te boobu noonu viol délit la, loolu crime. Kon yow kan nga war a mën a xas? Cheikh Yérim Seck, ñu jàppaat sa doom ci affaire viol, kon kan nga war a mën a xas? Cheikh Yérim Seck, yow ñu jàppaat la ci ëmbal nit ba pare pour ne ko na yàq biir bi, ñu jàppaat la ci loolu, kan nga mën a xas? Fenkat. Ñu jàppaat la ci ay diffamation yi nga def, kan nga mën a wax? Cheikh Yérim Seck, amal jom te yërëm sa njaboot. Xaalis jarul lii quoi. Nit da ngay gëm sa bopp, bëgg sa bopp, bëgg sa réew. Nekkoo benn journaliste, APR nga bokk, militant nga comme nit ñi. Yow doo journaliste, nekkoo journaliste quoi. Bàyyil wax bu ñaaw, parce que yow li nga fi def lu ne weng si réew mi waratoo wax. Yow boo dëkkoon Mauritanie xam nga ne dootoo wax, wala nga nekkoon Arabie Saoudite xam nga ne dootoo wax. Kon ñun nga yeb.
Naby
Xamal sa bopp nag.